Xarit, l'homme de Pire.
Sañu xoor.
Ma ne ko l'homme de Pire, wuyu Pire.
Ah, jaajëf waay, l'homme de Ngaabu, maa ngi lay ziar ba.
Toj nga télé bi démb ci li ci penc mi.
Ah, mais xam nga si Alaaji Assane ñu kii rek.
Moo ñu tàggat.
Moo ñu tàggat rek ñu wax liñ xam ci dafa laal sama domaine. Xam nga soo ma coupé ci li ma mën moom dama lay fay.
Moo taxit téléspectateurs yi bég nañ.
Waaw.
Dama lay teese ba ma coupé ci li ma mën, dama lay teese.
Dama musa di dawal di dajeek ay boy agresseur, ñu gis ma quoi. Mais grand Ndoye Bane wee Ndoye Bane, waaw, mais waaye grand bégee ah barke xolal, xam naa nag yaa ngi ñuy yoole ci suñuy affaire, mais bégee xolal, ñoo ngi lay bégee laa lay xam ne chaque samedi fii la ñuy toog teg suñu tain di la bégee. Laa lay xamal ne yow dundal 40 ans, xaw ma dundal 100, xaw ma lan, xaw ma nu ñu ko waxee. Man leen voilà, man leen xam nga rek gars yi suñu la miinee. Man leen après ma gaare ni la waa mii kan ngeen di retraité nag ci li ngeen ne ñun waa grand, xam nga dëkk bee tar rek, xam nga ñii kii dafa am soxna, kii yaayam li wax ak man correctement, yor seeni bagage nii.
Ah.
Ay.
Seen yu neex yooyu.
Yu neex yooyu.
Di nuyu bu baax Ndoye Bass moom c'est moom.
Ndoye Bane moom Cheikh Bass.
Moom Cheikh Bass Abdel Khadar.
Yaa ngi soog am tur nag, Ndoye Bass moo tënk lépp.
Waaw.
Ndoye Bass.
Ndoye mu Bass.
Ndoye mu Sëñ Bass.
Waaw, déedéet. Non, sëñ bi il faut ñu kii ko nag. Ndoye Bane moom Cheikh.
mu Sëriñ Bass Abdou Khadar.
Est-ce que Cheikh Bass validé na la?
Kan man?
Waaw.
Ah, laajal laajal.
Xam ne yow
Xanaa déggoo keroog bi mu ne soxnay sëñ Bass yi ñoo ko jox mbasin yi yëpp.
Loolu kay dama ci am seede. Kay seede la. Ñoom tudd soxna Wali Ak soxna Ak wala sëñ bi ñaari
Soxna Wali Kebe. Soxna Mbooj Mbacke, waaw.
Noonu baax na.
Bàyyil noonu.
Noonu baax na, noonu baax na, noonu baax na, noonu baax na. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Soxna yi ñooy sant Sëriñ Tuubaa bu baax rek. Ñi ngi nii di ñi ngi sant bu baax, di sant sëñ bi, yàlla na fi yàgg lool te wér waay.
Amin, amin, amin.
Waaw, di leen bëggee rek, di bëggee l'homme de Ngabou, l'incontournable, l'homme de Ngabou. Am na lu ñu ma nettali démb lu am côté yooyu moom, loolu moom après hors antenne laa la koy wax. Door kook express.
Maa ngi ak express.
Waaw, man maa ngi ak express.
Am maa am express.
Yow am nga.
Express, man moom xam nga damay am express.
Waaw.
Waaw, dafa am vraiment jëkkër ju ma seet si. Ne ma moom jabaram 25 at la am. Te day sawlal rek.
Waaw, loolu.
Ba non.
Dafa bari.
Nga ne.
Jabaram 25 at la am te day sawlal rek.
Am na ñu ko mag fop.
Jabaram.
Waaw.
25 at, 25 ans.
Waaw.
Te ba léegi bu yeewoo rek lal ba tooy.
Waaw.
Ah.
C'est que loolu dafa bari. Man de moom ko am jigéen ko am 40 ans. Ëpp na ko sax. Mi ngi ci kër di sëy ba pare loolu da koy def, loolu dafa bari.
Ndeysaan.
Mais des fois suñ ko waxee nii, nit ñi ko mën a faj. Ci wàllum traditionnel. Dañuy yéex a yëglu. Dañuy yëglu moment boo xam ne amuñu cas bi. Mais ku ko mën a faj te yàlla tax, genre nit yooyu def ko te yàlla tax, ñu boole ak ñi nga faj ko, parce que am na ñu ko mën a faj.
Am na ñu ko mën a faj.
Waaw.
Yow mos ngaa gis loolu?
Waaw, si.
Waaw.
Mais kii nag moom àggu âge am egguloon foofu quoi.
Waaw.
Mag la noon nag, amoon ay 18 ans, mi ngi doon jàng, da doon préparé sax bac su ma juumul.
Waaw.
Nit faj na ko.
Faju na.
Waaw. Am na daal, dama fàtte parce que bëgguma joxee tegtal nii di juum.
Waaw.
Mais ci mala yi daal am na ci saw bu kuñ ko jox, am luñ ko bindal boo maanaam saw benn mala, xaw ma xar la, xaw ma bëy, xaw ma genre mel noonu. Bëgguma joxe tegtal nag, li may wax ni wóoruma. Mais daal xam naa ne ci mala yi benn la jël saw bi.
Yow yaa ngi ak numéro kooku noonu?
Déedéet.
Yow yaa yow suñ ko waxee mu ñëw.
Mais li ma leer kay mooy.
Waaw.
Duñ ko mën a boole ku ko dimbali.
Waaw.
Léegi tey nga dégg ko la woo.
Non, bari nañu ay tegtal yi. Fii ñun Afrique lañ nekk. Tegtal yi dafa bari. Mus ngaa gis ginaar guy saw? Mosoo ko gis. Voilà, am na luy def ci ngunu ginaar yi.
Bu ko defee
Takkal la ko.
Nga ko defee mu bàyyi saw la.
Waaw.
Waaw, boobu moo doon sama express. Parce que waa ji moom daf ma dafa.
Waaw, loolu du den taxaw mais.
Te xam nga jigéen gi du ñëw mukk di la ko jàmbat de. Du ñëw mukk parce que kersa lay am, mais comme waa ji ñëw na. Li ma leer mooy dina faju bu neexee.
Mais am na ci ñoo xam ne seen jëkkër yi ñoo koy def, feebar la rek. Am na ci ñoo xam ne ñoo am nañ jabar, nekk magum jëmm di saw.
Est-ce que.
Te loolu feebar la rek, soo koy def day mel da nga ko ci gént la lay dikkee. Waaw, ñi naan ñi raba leen koy def.
Xaran ni mu amee, am ñoo xam dañuy xaran. Am ñoo xamante ne ji ay mag lañu mais.
Waaw, xarañ bi moom tamit, mais boobu moom amoon naa vraiment sama benn papa boo xam ni. Bu ñëwaan suñu kër, bu ñu toogee ci kaw étage bi, ci kaw étage bi dañuy toog.
Waaw.
Dina lu xew. Lu xew ci suuf. Fekk da doon xandal. Ñun sama rakk yi, ñun ñëpp ñuy daw di dem di seetaan ci suuf. Dañ doon wax lu xew.
Mën ngaa bokk ak El Hadj Assane Gueye mission?
Non.
Non.
Am yàlla nattoogu la ko.
Non.
Sérieux?
Non.
Ban express nga am ban?
Man maa ngi ak benn.
Ban sa bos.
Ay ca doxala.
Gis nga, waxoon nañ fi temps yi passé Louga, ña fa nekkoon di def jeu yooyu ci mbedd mi.
Jeu yi ci mbedd mi, waaw.
Bàyyeeguñu de, xaw nañoo rey waa Louga. Jóge Louga ñëw Tivaouane. Defe naa dañ leen a dàqe Tivaouane. Fi mu nii ña ngay toj Mbuur.
Ah bon?
Waaw, Mbuur jeeg deseetu fa or. Te lii may wax nii, woo naa ci monsieur le maire. Monsieur le maire ni moom joxu leen autorisation te affaire yi dafa metti. Woo na préfet. Moog préfet wax nañ ci li wax, mais autorisation ba ca kaleen ëpp kaleen jiitu fa la jógee. D'après li ma.
Autorisation ñëw lang noonu.
Waaw, autorisation ñooñu dañoo am autorisation boo xam ne maire joxu leen ko, préfet joxu leen ko. Ka leen ko jox nag mun mu koo tudd sama, mais ci ñaar ñi daal joxu leen ko. Kon peut-être ki leen ko jox moo jiite région bi peut-être. Waaye ñoom ña nga fa di def seen jeu yooyu. Buntu Mbuur ci biir dëkk ba, maanaam ñetti place lañ fa am. Gars yi da ngay gis am na ko ñu fa dóor bërki démb 3 millions. Jox ko benn Jakarta. Mu ñëw fa di jéngu, xam nga. Ginnaaw waa gars yi dañoo am autorisation. Police ñëw jël si ko yóbbu. Ñu am autorisation moom, soo fa ñëwee di leen perturber, pour suñu wooyee police da lay jël, ñëw jël si yóbbu la. Waa ñu jël si yóbbu, ñëw jël si yóbbu ko, ay mbokkam ñëw di kaas, mu indi ay coow lu bari loo xam ne mais monsieur le maire dafa mujj woo police pour ñu tas affaire yi en attendant. Mais fi mu nii, jeeg buy dem marché, soo fa jàddee la nga yor des fa. Ñii seen xaalis yu leen yónni dem jaar ci banque bi, ñu yónnee la xaalis nga retiré ko, jaar xool affaire yi, gars yi àndu ñoo neen te ñoo bari doole ba pare am ay moyens. Ba pare yor këyit. Waaw, dëkk bu ñu raxas dem ci beneen dëkk. Fi mu nii Mbuur a ngay toj.
Loolu fo suñu correspondant ba ne Mbour, Abdou Diouf.
Waaw.
Dañ ko woo mu toppal ñu.
Nañ ko toppal parce que
Bisimilah, yow ban mooy sa express, Mamadou Mohamed?
Mbuur googu lay des. Dafa am benn waay boo xam ne keroog àjjuma 10 février, ay boori 11 heures, dafa dem ci benn banque, Ecobank bu nekk Mbour. Retiré fa 4 millions de francs CFA. War ko versé ji CBAO bu Mbour. 4 millions yi réer ci diggante bi.
Jël na ko fii le temps que muy dem fële mu réer.
Mu réer.
Waaw.
Fan la wadd? Ndax dañ koo tafu? Nuñ ko jëlee? Loolu lépp daal gisu ko, xamu ko. Li mu xam daal mooy retiré na ko Ecobank, dem di ko déposer CBAO. Ba mu demee yeeg ba yeeg gisul dara.
Ci oto la dugg?
Déedéet.
Dafa doon dox.
Waaw.
4 millions di ko yor di dox nii.
Ah, xëy na du peut-être, xëy na dañoo diggante dañoo soriantowul. Mais daal nañ ko dimbale. Bu ñu coupé micro yi dinaa la wax waa ji lu tax ñu war koo dimbale. Parce que 4 millions yooyu, ku ko lekk du sedd. Xëy na nag moom ak fi mu bokk ak li muy liggéey mayu ko mu communiquer ci lan la doon ak nu mu jotee 4 millions yi. Mais sonn na ci lii nii. Àdduna bu tukki mi ngi ci, njaboot gu tas ngi ci. Xam nga da nga gis nit jekk-jekk rek pendre boppam xaru. Xeet yi koy waral, Boubacar.
4 millions.
Benn jour dama ànd ak góor gi.
4 millions.
Dama ànd ak góor gi. Ñuy dox. Fekk mu amoon benn rendez-vous, benn sëriñ bu mu doon seeti Almadi. Ci guddi gi noonu, ñu romb xale yu jigéen yi taxaw trottoir bi di jaay seen bopp. Ma yëngal sama bopp ne ñii ñoo bon. Mu ne ma déet, bu loxee noonu. Ñaanal Yàlla soppi leen. Ndax fi ñu toll bay def li ñuy def, boo fa tollee def ko.
Est-ce que xamoo fi ñu toll?
Waaw. Ay degré la.
Gis nga nit ki pendre boppam fa mu toll ba def ko. Nit dana fa toll def ko. Après lay réaliser lu tax ma def.
Non, li nga wax dëgg la.
Kii nañ ko dimbale mu jot kat.
Genre yii nii no li sooy mi wax dëgg la. Ndaxte dama ci dund ak benn waay boo xam ne sénégalais la, nekkoon Gambie. Di ñafe di ñafe ba bokk ci commerçant yi gën a mag Gambie. Ay sénégalais jóge fii opéré ko ba xam ko. Ñi doon déglu rajo bi mois yee passé dégg nañ histoire bi. Waa ji ñëw na toog fii nga toog nii. Nettali dundam. Mais ñëpp a doon jooy, ñi doon déglu rajo beeg ñi nekkoon ci plateau bi ñëpp. Waa ji presque dëkk dóor nañ ko cent et quelques millions. C'est un jeune. Mouhamed Ndiaye yaa ko mag.
Est-ce que
Bi mu juddoo amee 2 ans lañ ko la dem Gambie. Nekk fa, nekk fa, nekk fa, ay sénégalais jóg fii. Infiltré ko. Ni ko dañoo am ay naar yu nekk Arabie Saoudite yu ñu war a yónnee xawma lan ak lan. Indi nañ ko Dakar, yóbbu ko Maroc, yóbbu ko Mauritanie, ci biir jaabante yooyu, indi ko ci benn kër fii, sama kër la, sama jabar a ngi nii, rayal la xar topp toola. Mais dóor ko cent et quelques millions. Waaj bi mu leen toppee toppee topp topp ba sonn, xam ni affaire bi mujj, dafa dem doon xaru fii ci Ouest Foire. Man ma jóge Pire di ñëw. Mu woo ma téléphone. Ne mu woo ma téléphone, expliqué ma affaire yi. Man ko foo nekk, maa ngi ñëw. Gis nga bi ma ñëwee, fekk naa waa ji dafa yor corde. Moom dong ci biir néeg bi. Yor benn téléphone wu 10 000 yii nii. Ma gis ni appel bi man la ci mujjee woo. Man ku la tax mu woo, mun ma dama dem bay takk kor gi, sama xel dem ci yow.
Est-ce que
Ma woo la bi nga ma expliqué d'après li nga ma defalee. Moo taxoon ma toog ci mbedd mi nii di la xaar. Mais waa ji xaru woon na ba pare. Mu ñu indi ko fii, mu génne li nekk ci xol bi yëpp wax, gaa yi jàpp nañ leen.
Ah, mi ngi noonu. Et la vie continue. Xaru moom Na ko ñëpp moytu.
Mi ngi dundaat dundaat. Xaru moom baaxul.
Li nga doon wax sànq Mbour, dóorkat yooyu. Mami Mbeng RFM Mbour nee na ma. Semaine passée rek yóbbu nañ fa 4 500 000.
Waaw, gis nga.
4 millions.
Non, Mbour
Man ne millions ni mu yombee ci réew mi te man mënu ma ko.
Man lu ma yéem la. Boobu su loolu jaaxal na ma. Mun damay dégg gars yi million million, 2 millions, 3 millions.
Mais nooy fekkee nit ci mbedd mi ngay fo ak moom ba ci 2 millions, 3 millions ak or ak 4 millions.
Ah, ñooñu.
Ngay carte ak moom.
Ah, ñu noonu de.
Ah, tamit nag réew mi tamit ku wax lii wax la ca
Ñoom it kenn rawu leen. Waaw, ana
Noo fekkee nit kaay leen ñu carte, nga dem sa kër génne sa or ñëw teg ko, ñu yónni la xaalis nga jël xaalis ba teg ko. Ah.
Wuyu ma.
Waaw.
Bala may def kook àllaan li nga fi wax sànq, mu di waa ji ñëw ne soxnaam Yàlla dafa def moom feebar boo xam ne am na 25 ans mais day sawlal. Am na kuñ may tegtal koo xam ne. Dama xamul ndax war nañ ko wax, waaye daal. Ku Yàlla may ci loolu la. Ñu koy wax Serigne Ousseynou Kane. Di ko dàkkantale borom xalima gi.
Waaw, boole ma ak moom rek ñu waa ji bu ñëwaatee ma jox ko.
Jërëjëf. Yàlla baax.
Ma jox ko numéro bi incha Allah.
Ñu ñëw ci xalaas yi.
Bisimilah.
Tey moom bii dama koy teel a dugal. Auditeurs yaa ngi koy xaar. Gis nga boo demee ci page xalaas officiel. Nee nañ dañoo bëgg a dégg femme bi nga xam ne jëkkëram da koo wàll jàngoro sida. Naam, ñu ngi ci wuti solution. Nga jëkki 157 17, même chose. Xam naa ne baat mit mi ngi koy jot.
Ñu ngi koy jot, waaw.
Léegi man sax.
Waaw.
Waa CNLS woo nañ ma pour ma jël ndaw si. Boole kook ñoom. Comme ça ñoom ñu dimbali ko.
Très bien, loolu moom Déggaguñ ko.
Te déggaguñ ko. Ndax biñ ko fi annoncé lundi. Kon ñu dem.
Ñu déglu.
Waaw.
Ay ca jox ñu.
Man dama amee doomu jàngoro sida, sama jëkkër moo ma ko wàll, mooy ki may sëyal nii. Te dama dem ba ëmb, ñu ne ma léegi naa dem defi ji test bi. Man tamit ma dem defi test bi, yóbbu ko, ñu wax ma ko. Boobu moom nekku fi woon bi ma koy def. Bi mu ñëwee man tam nëbbu ma ko. Man ak sama mag bu jigéen ñu dem wax ak moom, mu ne sa du wax ci sama kanamu mag, lii sama digganteeg moom la. Léegi man ak moom ñu wax, man tamit mu baalu ma ak ni ma moom la, mais du tayee fam. Mu expliqué ma daal.
Maanaam bu mu la expliqué nu mu ko amee doomu jàngoro bi nu mu.
Nee na daa am ku mu bokkaloon fu mu dëkk. Léegi bu ñu xëyee suba borosé seen gémmiñ gi, foofu la ko jëlee moom, loolu la ma expliqué.
Jëlewu ko ci sëy.
Loolu la ma wax.
Ko boros mënul joxe sida.
Loolu de la ma wax. Léegi ba mu demee ba nga xam ne commencé naa soppeeku, ndax melu ma woon nii. Bi ma commencé soppeeku mu beddi ma.
Nga amoon yaram daal.
Waaw, waaw ma.
Ëppoon nga ni nga toll nii.
Waaw, ëppoon naa ko foofu. Léegi bi ma demee ba commencé kii, mu commencé ma beddi, di ma def yu si sew. Wante nag samay doom la gën a sonnal. Ndax kii sonnal na ko coono goo xamante ni moom moo tax sax mu feebar nii. Toppatoowu leen, dem na ba nga xamante ni léegi neen seen jàngu xale yi, nee na bu fekkee dërëmam bi nga xamante ni moom la ñuy def dépense kër gi bu duggee ci moom, baalu ma ko àddina, duma ko baal ba keroog may dee. Man tamit loolu moo ma tiital. Tëkku na leen, wax na lu ne façon loolu lépp loo xamante ni rek day jaxase xelu njaboot, wax na ma ko. Am na loo xam ne mënuma kaa wax fii sax.
Kon ñii ay doomu jiitleem lañu. Ñii ala seen papa.
Teel a gaañ.
Ba teel a gaañu. Yow nga seeg waa ji wàll la sida.
Waa, léegi nag man fi mu ne damaa jaaxle, ndax boo demee ci ki lay faj dina dalal sa xel. Ñoom sax ñoo ma indiwaat dalal samam xel ba sama xel dal. Waaye soo demee ba li ngay yëg ci sa yaram, yow rek yaa koy xam, yaa ko xam. Te boo ko xamee, man damaa tiit, ndax sama doom yi tey bu ma génnee àdduna bàyyi leen fi, ah, dina metti si ñoom. Man duma tàlli te aw ma doole, dama doon jaay, waaye lépp presque ci ñoom laa ko kii ba mënatumaa dem. Moom fi mu ne magam bi mu nekk foofu mënatula continuer jàngam, ndax mënatumaa fay, mënatumaa dem. Ay bagaasam sax yi muy jàngee école sax motul, amul sax saa. Bëgg na ku ma dimbali, jàppale ma, même bu fekkente ni loo xamante ni mën naa cee jëfandiku, am lu ma def am njaay sax, ma xam ni lii ñoom suñu amee benn soxla dinaa ko mën a faj, wala bu julli ñëwee dinaa mën a seddal seen xol yi.
Jëkkër bi nga amaat mu wàll doomu jàngoro sida bi, est-ce que am ngeen doom?
Am nañ doom.
Ñaata doom ngeen am?
Am na ñetti doom.
Xale yooyu amuñu sida quand même?
Amuñu ko, déedéet. Am ñeent lañu woon sax, mais kenn ki daa dem ba ci digg bi daa di gaañu, daa dem ba am ay 3 weer 4 daa di gaañu.
Kon sa jëkkër bi amaatul keneen, yow rek la am?
Ah, fi mu toll nii de man rek la amagum, ndax bu fekkoonte ni moom daa bëgg a Duggaat feneen, man duma ko ci bàyyi ndax duma nangu mu lor keneen.
Dinga ko signalé.
Dinaa ko signalé. Ah, bu ma ko dinaa ko tukku daal, dinaa ko tukku ni ko lii boo ko defee, ah, dinaa dem ba ci ñeeni leen, ah, kii de lii ak lii, balaa loolu nag bu yeboo nga bàyyi.
Sa mbokk yi yëg nañu ne sa borom kër gi dafa am sida, moo la wàll?
Déedéet, mënuma kaa wax, mënuma kaa wax, ndax ba may dugg ci ñoom samay mbokk nanguwuñu woon.
Bëgguñu woon say mbokk?
Kenn si ñoom nanguwul woon.
Sa xale yi nga am ak sa jëkkër ju jëkk ji, ñoom la bañ?
Bëggu leen moom, bëggu leen sax teg bët. Fekkoon dañoo nekk ay xale comme xale yu réew wala yuy tontante ak mag, ñu mën a wax sax ni mën nañoo wax ni kon moom bu am na droit sax beddi leen wala di leen def naka sudul noonu. Waaw, ndax sama taaw bu jigéen dem naa ba xam ba bu mu commencé di changer noonu ci moom, am na sax lu sama xel sax dem na bañ am lu may ñaaw njort.
Mooy la maanaam?
Waaye ma delloo si sama xel rek.
Loo si doon ñaaw njort?
Dama doon ñaaw njort ndax mën na leen a nekk di làmbatoog di kii ak yooyu, loolu moom laa doon ñaaw njort.
Maanaam gis ci moom daal muy làmbatu xale yi wala?
Gisuma ko ci ñoom moom de, waaye dafa am sama doom boo xamante ni dafa rëccal wax.
Maanaam lu mu wax xale bi?
Xale bi daa rëccal ni sam papa dañoo duggoon ci duus bi mu may def yëfu saay saay.
Doomu jiit leen bi wax loolu?
Déedéet, doomam ji.
Doomam ku mu jur ci boppam? Yow yaa ko jur xale Léegi sa borom kër wax ko ci dara, jëm ko làmbatu waxtaan ceeg moom wala?
Sama doom la, maa ko jur. Bu ma ko waxee kon keroogee boo moytuwul du baax ci man.
Loolu wóorul ko, mi ngi yor jàngoro sida ba pare te xale bi wax na ne papam da ko doon làmbatu ci biir bus bi, mën naa àgg ci koom wala ko jàngoro ji.
Booba léegi ma dama cee bàyyi xel, dama cey bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Di ko suivre daal.
Ma sama doom moom dama koy bàyyi xel bu baax, fu muy dugg, fu muy génn ak fu muy kii, dama koy suivre bu baax, di ko bàyyi xel bu baax.
Yaa ngi continuer seq ak moom ba léegi?
Gëj nañoo sekk, waaw.
Lu ko waral?
Ndax daf may bandone bu ñëwee yenn saay dem tëdd ci saal ba, man ma tëdd sama néeg, waaw.
Loolu ci ñaata diir?
Mën nañoo toog ay 2 weer, waaw. Léegi nag moom su demee ba xelam dellu si waat bu bëgg a ñëw seeg koog man tamit duma d'accord, damay bañ.
Yaakaaroon na ak doomu jàngoro ju mu yor, maanaam du dem di seq yeneen jigéen feneen ñu ko xamul?
Loolu de moom xaw ma.
Waxtaan na ci moom?
De man ak moom nag sekkuñu ay waxtaan yoo xamante ni day xóot comme jëkkër ak jabar toog di waxtaan ba mu xóot, déedéet.
Yaa ngi jël say garab yi?
Waaw, bu baax.
Jël ci?
Fii ci hôpital bi, kii bi dixième.
Ban conseil lañ lay jox waa hôpital?
Man assistante bi sax xam na sama situation, waaye daf may delloo si bu baax, ndax njaay moom ma doon def, dem di jëndi ma ay bagage di indi, foofu lañu joxe woon xaalis boobu.
Ku la dimbali.
Waaw.
50 000 si nga doon commerce. Ci dundal sa njaboot gi. Parce que moom du leen defal dara.
Bàyyi na ko bu yàgg.
Daal ku la dimbali nga bëgg daal, c'est surtout sa xale yi nga yor ay doomu jiitleem lañ te bëggu leen.
Waaw, bëgg naa ku ma ci dimbali, ku ma ci dimbali sama xel dina dal lool, waaw.
Mais c'est que man li ma déggul mooy waa ji anam fu mu nekk ni moom.
Déggoo mu ne ma nga fa, mais du joxe dépense, du joxe dara, ma ca kër ga. Déggoo ci biir wax ji mu ne doomam bu jigéen ñëw na ne ko sam papa bi may sangu nii la ma doon def, kon kay ma ngi ca kër ga.
Purée.
Gërëm Cheikh Anta bu baax.
Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Léegi waa nañ ko booleeg, naa la jox numéro ñooñu noonu.
Comité contre le sida.
Conseil national de lutte Woo nañ ma.
Waaw, ñoom gis nga loolu lañ naan s'autosaisir. Ñoom dañoo dégg yëf yi.
Ñoom
Am na ñoo xamante ne dañuy xaar nga dem ca ñoom. Mais ñoom dañoo dégg yëf yi, jokkoo ak ñun. Démb it ki bërki démb kilifa yu war yi aussi def nañ ko.
Vraiment.
Buñ ko lay def léegi lépp leer.
Ñooñu boo ma fi tegee élément bu mel nii, woon nañ ma, yaa ngay fàttaliku. Dem naa ba foofu ñaari yoon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Invité naa leen fii, ñu def fi émission bu am solo, sensibiliser population bi, am na solo. Waaw, soo déggee mbir daal, wooteel ñu leeral. Pour askan wi la. Waaw, am na
Lu ci topp wala ñu doxal.
Doxalal.
Mais saw mi toj na réew mi de.
Saw man.
Tur ndox mu guddi mi. Man li ma jot naa 16 messages. Ay góor ak ay jigéen yoo xam ni ki ci gën a nekk xale 32 ans la am. Kon ni loolu da leen a dal.
Man mi de.
Waaw.
Ma ne ko man mi dama yaakaar man dong ko jot.
Waaw. Li ma jot bari na trop trop trop.
Léegi nag
Yow loo jot yow?
Ay message yu mel noonu, numéro sëriñ bi ma junju sànq lañ bëgg. Maa ngi koy lijjanti. Ki ma envoyé message bi laa bëgg mu jox ma numéro sëriñ Ousseynou Kane moom. Comme ça ma jox leen ko. Mais ñoom it même chose de.
Ñoom tamit.
Mooy li ma la wax rek, ñi koy dund bari nañ. Mais day loo xam ne mënoo koo waxtaane. Mënoo koo waxtaane.
Koy nëbb, waaw.
Te gis nga, xam nga nag, kersa la de.
Waaw, kersa la.
Léeg-léeg nga gis jigéen biddanti, bu ko laaj lu ko tax a biddanti de. Kersay jug ca lal ba
ba ñëpp jóg ba dem.
Du jigéen ñi rek de.
Mu bàcc lay tay.
Kii borom kër. Am jabar, am yi doom. Mu Na ñu ciy
Ñu ciy dal, waaw. Non, du jigéen ñi rek, loolu feebar la.
Jigéen ju jigéen ñi rek.
Bu ñu am complexe di ko wax, feebar la.
Feebar la, voilà.
Reportage du jour bi tey, xam nga fan la jëm, Boubacar?
Acca, bismillah.
Samba Alaari.
Xam naa ni sama waa ji di ma woo da koy faj.
Ah.
Kii di ma woo nii.
Da koy faj.
Waaw.
Ah.
Te Waaw, kii moom.
Ma ne ko ñi mën nañ fi de. Nañ leen jàppale rek, defar bàyyi.
Man daal jox leen ma numéro bi rek.
Waaw.
Ñoom daal waa ji taxoon, waa ji taxoon ñu wax ko.
Li bon daal mooy wax numéro bi.
Non, kii di ma woo moom.
Ñu jël numéro, ñu jël numéro bi.
Voilà, c'est-à-dire
jox ko, bu ko defee ñu mu toppatoo soxnaam soosu nga xam ne 25 at la am.
Waaw.
Et puis ñi si des tam bu ñu leen ci mënee dimbali.
Waaw.
Waaw. Nga ne fu mu jëm? Samba Alaar.
Reportage du jour. Waaw, góor ñi nga xam ne dañuy yor alal. Maanaam am teraanga.
Bëri le, waaw.
Mais seen waa kër, surtout seeni soxna, duñ ci gis dara. Ñoom daal ci biti la ñuy jaayee mbaax. Ci biir kër gi ñu doon fi ñu bon. Baan def na ci reportage bu xumb te dagan.
Ah.
Ci kanam tuuti, auditeurs yi nañ ko dégg. Mais bii Mu yéen.
Banti. Da koo juutal de.
Waaye yow, Balotelli mi
Non, non, Vincent ci boppam moo juutu.
Ah, Vincent la di. Non nag, dafa am dégg-dégg ndax.
Moom Vincent Da koo dëpp.
Da koo dëpp.
Boobu su ndànk rek da koo dëpp.
Waaw, da koo dëpp. Kayee bàyyi, dafa dëpp, dafa dëpp élément yi léegi, dippil élément bi, jërëjëf.
Non, dëpp ko de.
Voilà.
Am bon wolof.
Non, soxlawuma bon wolof. Na xam li ñuy wax mooy.
Wolof a
Reportage du jour.
Waaw.
17 février moo war a daw.
Waaw.
Waa léegi na dindi rab.
Non, waaw.
Non, bii mooy jàll. Yow mi yaa ko bëgg a juutal, moom ni mu def nii la.
Moo ko bëgg a dëpp.
Moom voilà, yow yaa ko bëgg a dëpp kon, autant pour moi.
Ban mooy njëkk a jàll?
Bii rap rii bii.
Waaw, rab rii. Acca, rab rii moom mooy lan moom?
Ban.
Waa kii de sunu kii dañ ko seeti woon wala daf ñoo seeti. Ñu waxtaan ak moom, mais dafa am problème mu faru rab bu garaaw nag. Bu doy waar. Mu koy puus muy def yu garaaw a garaaw a garaaw garaaw. Imagine rab bi jàpp la ba nga xam ne da ngay lekk ceeb bi ci kër gi bu ñorul bi. Moom ngay jël di ko jiyee ba saako ba jeex. Ngay dem di peese di ceeb. Suuf si moom ngay tibb di ko macc. Ba macc ba sa ba mu sàlli. Nga tuur tibbaat. Maanaam day gis, maanaam faru rab bi da koy puus que muy gis jaan. Jaan ji di dem. Jubali armeel ya, mu koy topp ba armeel ya. Ak yeneen ak yeneen, ñu déglu ko mu expliquer boppam.
Dana wax sax ni ko yëf yi duggee.
Ni ko yëf yi duggee ak fam ko dalee.
Bismillah.
Dama am faru rab bi ma amee 12 at. Benn bés dama demoon uti mango. Léegi ci suufu garab bi may jékki-jékki commencé am ay palpitation. Léegi sama bët yi lëndëm, sama karaw yaram mi taxaw, ma jékki-jékki rek yuuxu, mais xamatuma nag fan laa ne. Yóbbu nañ ma hôpital, pikiir ma, delloo si ma kër ga. Ba ay côté timis yooyu laa yeewu, ñu laaj ma lan laa gis. Man leen man daal ma expliqué leen daal li ma kii noonu. 2 jours la si teg.
Loo gisoon?
Non, dafa mel ni takkandeer moo ma tiim, takkandeer moo ma tiim, mais gisuma jëmb bi carrément, mais sentir naa takkandeer bu ma tiim, sama karaw yaram bi taxaw. Ci laa yuuxu. Bi ma yuuxoon rek xamatuma fan laa ne. Dama jékki-jékki yeewu, ndax da yóbbu nañu hôpital ba pikiir ma, delloo si ma kër ga. Ñu laaj ma lan laa gis, ma expliqué leen noonu. 2 jours la ci teg ma crisaat, ainsi de suite. Chaque semaine damay crise. Ñu yóbbu ma hôpital Fann. Bi ñu ma yóbbu hôpital Fann nag, ñu xool ma, ñu ne sam papa kii gisuñu loo xamante ne war na ko crise loo kii daal, gisuñu dara. Ci lañ ma yóbbu ci maama ni. Biñ ma commencé faj léegi nag, seytaan bi ma jàpp def le malin, mu bàyyi dima crise loo, mais ndexete mi ngi sama dund ba tey. Yàqal na ma lu bëri, maanaam yàqal na ma lu bëri. Ñu dem ba ci biir mu xiirtal ma, daf may attiré ci suuf si. Dama daan jël suuf bu may sangu, ma koy macc suuf bi, di ko macc, di ko yàbbi. Mu yàgg ma uti maaman mu dëddale ma ak moom. Mais léegi instant yi nii ceeb la ma xiirtal. Ceeb dama koy yëy, dafa mel ni drogue ci man. Lu ma lekk lekk ba suur, en tant que yëyu ma ceeb rek duma am jàmm. Damay yëy ceeb guddi.
Ceeb bu ñorul.
Waa, ceeb bu ñorul. Bu guddi bu ma tëddee day mel ni ay ngóotóot mooy dox ci lal bi, day mel ni dañuy dox sama yaram. Damay jël di fëggatu. Yenn saa yi sax damay change sama yére, mais su ma tëddaatee day dellu siwaat mel noonu. Drap bi su ma ko dindee noonu, damay jékki-jékki. Yenn saa yi damay toog di jooy naan: "Yàlla, lan laa la def ba lii di ma dal?" Wala damay nelaw, su may nelaw xaaju guddi damay yeew, mu mel ni dama jóge fu sori, ànd ak nakar, Damay topp di jooy, damay nekk ci ëtt bi fekk ñëpp ngi nelaw, damay nekk ci ëtt bi damay jooy, te boo ma laajee lan la du ma la mën a expliquer lan la. Teg nañu saaku ceeb, damay tëpp di tibb di yéey rek, di yéey rek. Damay jënd ji ci boutique bi. Waaw, teg ko sama saak su may liggéey noonu damay topp di dox di yéey, ou bien bu ma nekkee ci leen yi foo xamante ne kenn new fa damay topp di ko yéey rek. Ou bien guddi gi.
Da nga koy gis moom.
Moom waa dama koy gis.
Daf jinne ni muy mel moom rab bi.
Bu ko neexee day nekk xale bu góor, su ko neexee yenn saa yi jaan lay ne. Damay nekk ci ay armeer di doxantu ci ay armeer di doxantu ci ay armeer, ma téye mbuusu yàpp, téye mbuusu yàpp. Doon dégg ñuy wax naan dañuy changer diine kii jullit yi daal. Loolu moom xale benn xale bu jigéen dafa ma waxoon kaay ma yóbbu la foofu. Man bi ma demee gis naa ñu bari ñoo xamante ni ay jullit lañu, mais dem na ba dañ leen noot, foofu lañ leen téye. Mais bu ñu demee ba xam ni yow mënuñu la détourner, duñ la faj. Kooku loolu seetlu woon naa ko ci ñoom, parce que am na un jour dañ taxaw ne di fëgg sam bopp ne ma li nekk sa bopp soo ko bàyyiwulee duñ la mën a faj. Man leen lan la, ñu ne ma parce que yow da nga gëm sa diine ba mu ëpp. Man la effectivement man da ngeen ne da ngeen di faj, man dama ñëw pour faju, ñëw ma pour changer sama diine. Ma gis ni après temps yooyu dañ may négliger, man ne garaawul, yàlla baax na, ci la arrêté dem foofu. Léegi nii dem na ba daf may feeñu, mu may won ay petaaw ne ma dama la bëgg a jàngal seet. Bu waxee loolu rek dama ko ne a'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim, ma ne ko man dañ ma tere petaaw lépp lu ma.
Jaan ji moom su nu muy lay nu muy def?
Jaan gi jaan gu rëy lay doon, moom tamit day topp di dem si armeer yi, may topp ci ginnaawam, damay topp ci ginnaawam. Instant yi nii comme nii dama bëggoon def commerce un jour, dafa ne def jëmmu xale bu góor mu taxaw, mu ne ma dama la soxla, ma ne ko loo may doyee, mu daal di dem. Bi ma wonee ginnaaw benn xale bu jigéen ne ma pourtant kii ko am importance la ci yow, topp ko dina la wax. Ma topp ko, bi ma ko toppee mu yóbbu ma ba ci benn rond point, mu ne ma bërëb bu mel nii boo ci defee commerce di nga ci réussir, mais lenn rek laa soxla. Ma ne ko lan la, mu daal di ma joxoñu, ma joxoñ, mu joxo fi ma joxoñu, ma gis yàpp kese. Mu ne ma lii rek laa bëgg nga may génneel, soo may génneel lii sa lépp dina dox, mais en tant que dooma saraxal lii man duma kii. Te nag dama seetlu famille sama ñoom yaay, xam naa seen côté la, gisoon naa ni ñoom dañoo naqade woon deret, maanaam daal lépp ci ñoom la. Moo tax gis nga famille sama yaay mun naa ne kenn desul, ñoom ñëpp desuñu, ñoom ñëpp dañoo faatu. Te même feebar bi moo leen di yóbbu, mooy da leen def feebaru biir. Te man mii instant yi feebaru biir boobu moo ma jàpp, feebaru biir la leen def ñoom ñëpp, loolu moo leen yóbbu. Sam aw ma des, aw ma pap, aw ma yaay, man kese ak samay rakk ñoo nekk. Maa ngi nii, maa ngi am 41 at, mais ba tey amaguma borom kër. Yenn saa yi damay gént di seeg moom.
Waaw, foor na de.
Trop.
Naa.
Réew mi am na ay rab moom, ay rab a ngi fi moom. C'est que liñ leen di jiiñ nag dafa bari rek, mais ay rab a ngi fi de. Waaw, kii moom soo ko gisee rek nga xam ne kii am na rab moom soo ko gisee xam ne kii nii am na problème rab. Waaw, biir bi mag metti gi muy metti ceeb bu ñorul bi muy yéey la.
Moom de peut-être ni mu ko duggee la.
Waaw.
Mais xam nga xale yu jigéen yu bari lu tax buñ màggee am faru rab wala ñu am coro rab. Ci li ma jàngee ci ñu ko xam. Mooy yëre xale. Timis waru ko fekk ci ligne.
Wala fi dañ koy wax.
Yére xale.
Maanaam comme nga yor xale nii bu ndaw, moo xam muy nàmp wala bu dëgër. Timis nga jël ay yérem ak ay kiyam ak surtout sax loo xam ne ay dafa xeetoog wàllu tubay. Maanaam xale bu majeur agul. Ay tubayam wala ay kiyam nga koy weer ci ligne. Ba timis fekk ko fa. Yooyu mooy leen di indi ay faru rab.
Est-ce que.
Loolu koy bari na.
Bokk na ci bokk.
Ak sa yaay di la boot la di dox doxub timis ak doxub digg njolloor ak yi fi maam yi bari dafa bàyyi dafa bari de. Nañ bàyyi, xam nga tubaab lu gi te xam ni ñun dëkk bi daa amoon ay jànj ak ay.
Waaw, tubaab bam faru rab mas nga koo gis?
Ah.
Ñun suñu kàngu rek la ñuy jël def ci suñu doom yi rek topp, te loolu tubaab yee ko moom. Ay poussette ak ay yu kenn xamul.
Waaw, ay boote.
Ay nit ñu ñuul lañu.
Waaw.
Nit ñuy ngénte bokkut ak ni ñuy ngénte tubaab yi.
Wax dëgg yàlla.
Ah. Nañuy def yëfu nit ku ñuul. Mais poussette ak kànguru. Ah, rab yi yor seen kànguru rek.
Voilà, loolu la, c'est que li la maam yi tere moom soo ko bàyyee, di nga mën naa am nga mucc ci, waaye soo ko bàyyiwul, Ci yu mel nii
Imaam yi tere yëpp nañ ko bàyyi.
Waa Lii luy solution bi?
Nañ ko bàyyi. Kan ci?
Femme bii nii.
Waaw, femme bi am na ñu ko boole ñu ñoo xam ne ña nga ma ngi fay dem di faju fi mu ne nii, mais bon, bañu ci kenn comme wàllum saw mi rek fi mu ne ci suñu portable yaa ngi toj.
Rab yi si tubaab la ëppee de.
Waaw.
Léeg-léeg nga dégg tubaab buy daanu gàngri wala di kii nii.
Waaw, dañuy Ñoom ñoo ñu ëppee rab foofu.
Di dox ci mbedd mi wax ak yu ne de.
Waaw, dañuy waxtu tubaab bi ci dëkk bi da nga leen gis ñoom dong sax ñuy toog dox ci dëkk bi di waxtu rek.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaye ñun nag Sénégal nag rab am na, mais am na ci yoo xam ne du rab. Ñàkk am jëkkër jiin ko rab. Def say tooxi doona fee jiin ko rab. Sa jëkkër di la dóor nga naan daami rab. Sa jëkkër ju joxe ñoom li ñuy jiin rab yi fii Sénégal bari na. Mais lépp du ñoom.
Ah, da ngay gis ko xam day wut liggéey ama ko sax ne man Topp tax.
Mu ni rab. Def examen amoo ko jiin ko rab yi. Ah, sëy réew ca sëy ba tas. Nga naan rab a tas sama sëy wi. Rab tasu ko. Waaw, yow nga doon xale bu góor nekk ci dëkk bi riiti ba am jabar mënoo ca dara, riite ga dagg nga ne rab la, fekk du rab. Non, c'est vrai.
Dégg nañ la, nañ dem ci bi ci topp.
Ah.
Rek nañ dem ci.
Ndànk de ah.
Waaw, ndànk rek.
Tey la ajuma, ndànk rek.
Ndànk rek.
Tey la
aju ci bi ci topp reportage du jour. Nañ def ndànk. Ñu dem ci reportage du
Madame monsieur, madame, mademoiselle, monsieur.
Mais non, dama fee am kii bi rêve impossible bi ñaata seconde la?
Bariwul de, ay si matul une minute.
Ay ca jox ma ko ma kii ko.
Moog rab bi ànd.
Rêve impossible.
Waaw.
Waaw.
Moom day gént, mais lu bon lay gént.
Waaw.
Lu bon lay gént.
Ay gént.
Frigo bi amul garab. Nga jox.
Ñi ngi ñëw, def leen ndànk. Def leen ndànk.
Naa ñu dem ndànk ah.
Waaw, def leen ndànk. Rêve impossible.
Waaw.
Foofu lañ jëm.
Waaw.
49 secondes. Acca ñu déglu ko 9h25 ñu déglu ko.
Ndànk rek.
Bon, man daal dama amoon ci problème boo xamante ni su ma tëddee daal damay gént rek di sëy ak jigéen. Des fois sax damay gént di sëy ak i mbaam, damay gént di sëy ak i mbaam daal. Ba pare des fois damay dikk samay rak wala samay mag, damay dikk samay rak wala samay mag, mu nekk loo xamante ni nii daal yaakaar na ma si kenn ku dul yow daal.
Déet, man du ma sëriñ, du ma docteur de.
Foofu noonu xalaat moom.
Noonu defal ndànk rek.
Damay gént di sëy ak i mbaam ak i nit yoo xamante ni xam naa leen bu baax. Ba pare sama xel des fois da ciy nekk, ma dem ma jug dem ci wanag bi, ci toilette bi. Ba pare nag su ma ko defee Day bon déedéet.
Amoo jabar.
Yaakaar naa soo ma si jàppalee dina faju. Ak Boubacar Diallo ak Mouhamed Ndiaye. Mais nag sonn naa daal, sonn naa trop.
Mais da ngay takk jabar.
Loolu est-ce que teewuma takk jabar?
Yal na Yàlla doole si
Waaw, moom gént mi dafa garaaw moom. Waaw, gént mi dafa garaaw torop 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 sax lool. Waaw, gént yu garaaw lay gént. Gaa yi déggandoo nañ ko ginnaaw yaa neex ndànk, gaa yi dégg nañ mu léegi waa ji gént.
Xam nga.
Waaw.
Il faut que ma naan fer.
Waaw.
Parce que maa ngi manqué deret di commencé miir. Comme maa ngi commencé miir, Mamadou Mohamed dimbali ma ñu dem ci reportage bi stop.
Ay ci Reportage du jour moom laa la junju sànq.
du jour lan la?
Ñi nga xamante ne ay sàmba àllaar lañu baax ci biti. Ñu leen di way, di leen tagg, di leen kañ. Dama ko annoncé rek, am na ko ne ma loolu am na, sam papa noonu la mel. Donc ko xam ne moom nangu na ne baayam noonu la mel. Mais reportage bi ban daje na ñoo xam ne
Mouhamed Ndiaye daa baax ci chapeau bi sax. Dafa yaru ci chapeau bi. Max la chapeau bi lan la.
Waaw.
Borom alal yi nekk ci réew mi te duñ defal dara sa doo defal dara sa jabar. Sa jabar ku ko gis yërëm ko. Su jéggee ndox mu raxas su kenn du ko naan ndax salte tilim toppatoo woo ko. Naka la nit di liggéey ba ami milliard? Nga am soxna jëlee ko kër ndeyam ak kër baayam, tabax kër gu mel ni panaal dugal ko fa. Yow pour nga may 10 000 sa jabar problème la. Sa jabar balaa am yére bu bees tabaski jot wala mu am doom ngénte, say doom toppatoo leen ne ci dëkk bi lu xew ñu tuddee la ko. Loolu ci boppam dafa bari ci dafa bari torop. Après yaa ngi jël ay gel di leen luwel ay appartement fii ci dëkk bi di ko fay ay 250 000, 300 000, 300 000. Ngénte ku sa xarit kuy ngénte nga ngénteel ko, ñu lay tuddee doom fu ne te ku gis sa jabar yërëm ko. Ay femme dañ may woo naan ma man damaa ëmb aw moom lu ma demee visite, diw mooy sama jëkkër. Dama naan lu du dëgg, foo dëkk nga expliquer ma ñëw ba foofu xam ne diw mii mooy sa jëkkër.
Te diw la ñuy tuddee li xew ci réew mi.
Yu bari te loolu day am Dakar, day am dans les régions.
28 nañ ko teg.
Ñu déglu ko.
Nga am alal, yor njaboot, tabax sa kër ba mu baax rafet, ku fa dugg ne gonga, fekk sa njaboot ku leen romb ci mbedd bi ne accam. Njaboot dañ koy toppatoo, jigéen danga koy toppatoo.
Mais yor jigéen mel ni ku yor rabu àll, am na yenn yoo xam ne dafa ñaaw. Jigéen boo ko takkee danga koy teral, jigéen boo ko takkee danga koy sàmm, jigéen boo ko takkee danga koy aar, danga koy yiir, danga koy woddu, danga koy dëkkoo, danga koy dëkkal. Rawatina nag ku la amal njaboot, boo gisee say njaboot duñu sol dàll bu baax, duñu sol yére bu baax, sa jabar la même chose. Mais góor boobu yow, góor boobu lan la nit di naw ci moom, lan la nit di bëgg ci moom?
Sa doom yi lekkuñu naanuñu, sa jabar yi waxi noppi, sa kër doo fa def dara. Man na lekk gu baax sax seen doom yi duñ ko lekk, lekk gu baax seen jabar yi duñ ko togg, te ñoom dañuy lekk nag lu baax. Fi ne waa kër ga man gis naa ci koo xamante ni këram chaque jour cere la ñuy togg, chaque jour cere, cere joo xamante ni na la ko Yàlla nëbb, mais moom toujours dañ koy defal lu baaxam, dégg nga, buñ ko lakkalul ay jënam togg defal ko steak bu baax, mbaa ñu defal ko moom daal moom il mange bien. Bu xëyee sànni leen junni dem yoonam. Te kat moom la ñuy tuddee làmb ji, kuy dem Grand Théâtre moom nga koy yëgal. Seeni jabar fu nañu daw fa jëm, te xam nga ne lu bari doo ko mën a wax, ndax boo nekkee boo jëkkër jabaru borom tur yu bari sax dalay daal di gaañ. Les femmes souffrent, surtout borom alal yi.
Yow foo romb maye fay junni ñu ne waa jaa ngi te yëguñu lu xew. Li nga joxe ci mbedd bi jox ko sa jabar, seen kër neex, ah ngeen am entente. Parce que ñi ci mbedd bi moom li ñuy wax rek, ku ñeewul sa aawo moom, ah man dama dul sax xool bay dugg ci yow. Ma gis ne yow sa kër a ngi ne booy nga defar ko ba mu baax, mu am ay meuble am lépp, fekk sa jabar boo gisee xartum bu baax sax mënu koo sol, fitam dem, munul am yaram, munul am teen, ndax lan naqar gi ci biir kër gi. Mais pour lan jigéen danga koy teral. Man dama bëgg góor ñi ngeen indiwaat seen xel yi. Yaa ngi dégg, bala ngaa jël sa xaalis di ko def ci mbedd bi, def ko sa njaboot. Am njaboot dugaloo leen école yu baax, mais am alal defaloo sa doom dara, defaloo sa jabar dara, te yow nag fuñ la gis nag yaa ngi sayse sayse bu rafet, yor ci oto yu baax yi, ah sa kër nga defar ko ba mu baax, mais jabar nag.
Yor xaalis wala waxuma góor bu am salaire de, parce que salaire moom du alal bu tax ñuy wax, mais góor boo xam ne danga am xaalis, yor sa xaalis, yor sa alal, te yéene woo ko sa jabar, yéene woo ko sa doom, nga am sa kër def ko mu mel ni fanaan, kër gu mel ni fanaan, te yow toppatoo woo ñi ca biir kër ga, amul njëriñ. Waaw, wala nga jël sa xaalis dem jox ko sa sœur, mu koy demee ay xew, wala mu koy demee ay natt, wala muy def leneen lu ko neex ci sa alal yow, te ñi nga xam ne ñoo la toogal, wala nga yor sa alal, sa jabar dem di ñaanaatu, wala sa doom dem di téléphone nijaayam pour mu may ko mu dem Colobane jënd ay yére, wala mu def loolu leneen. Man loolu d'accord mu ko ci góor, te góor googu jarta sëyal.
Marché boo dem ñoo ci ëpp ci, ñoo ci ëpp cantine, te duñu defal seen doom yi dara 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 dara. Seen doom yi taxaw waalu, amuñu benn avenir, ñoom daal seen bopp rek, seen business, seen compte bancaire ak wanew. Fépp foo xamante ni daal mayee am na fa, ña nga taxaw. Ku feebar ci mbokk duñ la faj, te boo dee ñu dëj la. Jënd nag wu ngand daal di xutar xutari wanewu. Xam nga ni loolu metti na, yow gis sa jëkkër mu yor lu ni gàññ te mënoo cee am dara, doo ci solu, doo ci lekk. Moo tax loo ci gis seen doom yaa ngi leen di bëgg a rey. Xale bu ci jekku sa papa sàcc ko sàcc wu rëy.
Góor goo xam ne nag da nga yor sa alal ba pare te yéene woo ko sa njaboot, yéene woo ko sa jabar, kon jaruloon ngay takk jabar, da ngay toog ci sa kër bi mel ni fanaan, nga toogal fa sa bopp, wala nga indi sa jigéen wala sa sœur nga teg ko fa. Waaw, parce que loolu moom mënuma ko comprendre, te loolu dafa bëri ci dëkk bi, dafa bëri ci dëkk bi. Waaw, dafa bëri ci dëkk bi. Waaw, góor ñaa ngi fi yor seen kër yi, defar ko ñaari salon fii, salon ca kaw, salon ci suuf, defar kër gi mu mel ni, te boo laajee sa jabar lu mu ut rek daf ko uti ci ay waa këram, wala mu uti ko ci ay xattam jox ko ay doomam di wër di ñaan, wala ñuy ut loo xam ne dañ koy lijjantee seeni bopp.
Samba alaar lañu, dañuy bàyyi seen jabar yi sonn ba bëgg a dee, ñu nekk ci mbedd mi di maye, di defalaate, te defaluñu seen doom yi, defaluñu seen jabar yi.
Te ku ci nekk yaa ngi jël appartement 300 000 wala 250 000 di ko fayal sab gel, wala di ko may billet Dubaï wala billet Maroc.
C'est que xalaas Sénégal lañ ko doon tudde, parce que point bu ñu laal, di nga ci jot ay message yoo xam ne kii moom nee na yaayam daa dem ba am goitre ndax métital gu ko papam di métital, te tey bu ñu la waxoon turam nga génn ci moom.
Yéeme gars yi bu leen gis dinañ ñee nii de parce que Rasulaay.
Mais nag ñi fay toog di muñ souffrance ñoo ko def.
Sa waay lu la góor gi wax léegi léegi.
am fa téeméeri Fu ñu toll bay def lu ñuy def.
Waaw.
Boo fa tollee def ko.
Ndànk rek sa waay, ndànk rek.
Mais non, am loo xamante ne bu ma Kon baax na.
Ndànk rek sa waay, ndànk rek. Ndànk.
Nit daal gu nay ci njabootam du dem àjjana.
Soo nayee ci sa jabar, nay ci say doom, doo dem àjjana. Man je peux pas comprendre nga yor liggéey ba yor alal, sa jabar ne fa, nga ami doom, nga iñaane leen, nga iñaane leen alal jooju nekk ci bi di ko def, di ko def ci bit. Te gis nga boobu, ñii def loolu suñu deewee la ñuy gën a lor njaboot gi. Seen frères yi ak seen yaay ak seen papa yi, seen mbokk yi ñooy récupérer xaalis bi. Sa njaboot ñàkk.
Xale bu jigéen bi mu ne: On dit que si tu veux savoir si Dieu est satisfait de toi, demande toi si ta femme est satisfaite de toi, est satisfaite de toi.
Waaw. Est-ce que Waaw.
Téere la wax de.
Téere la wax de.
Téere la wax de.
Soo bëggee xam ndax sunu borom kontaan na ci yow.
Kii nee na moom li leen jaaxal seen papa mooy, non non, dane du defal dara jabaram ak waa këram te lu moom yóbbul sëriñam. Kii moom neen loolu mooy problème am. Parce que xeetu sàmba àllaar la rek.
Waaw, sëñ ba de, sëñ ba da koo santul lool sax. Su ko sëñ bi su leeroon sëñ ba ni noonu lay mel, du ko joxee sëñ bi. Dafa dama lay wax benn xissa. Borom alal bi ak rakkam ñoo bokkub sëriñ. Léegi nu mu tuddati, rakk ji tabaski jot, mu dem ca magam borom alal ji ni ko: ah man de jamono daa metti tam te xar awma ko, affaire yooyu. Mun ko man daal temps yi damaa faussé, yoruma xaalis, affaire yooyu. Mu bàyyi ko ba dem ci kër sëñ ba. Toog fa, dem sëñ bi ni ko: man de damaa tollu diggante, te wax dëgg yàlla awma lu ma tabaskee. Mun ko dama toog ci néeg bee. Bi mu toogee ci néeg bi ab diir, mag ju góor ji gaare 4x4, wàcc juróomi yëkk yoo xam ne sawaay bu ci ne laa wax ni jar na 500 000. Ñëw indil ko sëñ bi. Dugg bi mu duggee gisul frère bi. Ñëw doon indil sëñ bi. Bi mu ko indilee sëñ bi, sëñ bi daal koy jël ñaanal ko ba pare, grand frère bi dem. Bi grand frère bi demee, sëñ bi daal di woo petit frère bi, ni ko xar yee waa ji indi léegi, jëlal ñaar yi nga yóbbu.
Loolu dee tëj, loolu dee tëj xalaas.
Moo ko tëj mos. Mais bi ko nar a tëjee ngi. Nee na moom papa médecin la, yaayam am na fibrome plus de 10 ans, papa ji nangu koo faj.
Ba non, bii moo ko tëj.
Tëju na mos.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, gërëm naa la. Ndoye Bane.
Fii ba midi mën nañu.
Non, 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 jeex na, jeex na, émission bi jeex na, dafa am ay rubrique yu ci topp.
Lépp nag mi ngi ci page officielle Xalaas officiel.
Xalaas officiel. Xalaas nuñ koy bindee?
XALAS après l'officiel.
Après l'officiel.
Même ni ñuy def nii sax vidéo baa nga ci.
Dafa am
ak aussi IGFM.
Ak IGFM.
May sa Naa ko ci dolli.
Waaw.
Waaw, du kii par ñoo tëj naa. Mais dafa am benn waay bu wax tudd Cheikh Ndiaye, bu nekk hôpital. Naa la woon après photo bi, xam naa su ma la ko wanee sax su journée day yàqu. Ndijaayam no jarbaatam la àndal. Jarbaat bi cadre la ci banque. Ñu ngi dëkk benn tali. Ñu wàcce ko kër yaayam, maanaam kër sëram lañ ko wàcce. Ndax dafa feebar, am ay tumeur fu doy waar. Du fanaan ci biir nit ñi, ca kaw terrasse ba. Xare yi lañ génne baleel ko foofu mu fay fanaan. Li ma la wax ni ak ay preuve yu leer. Ba mu demee ba nga xam ne sonn na, benn dëkk, benn femme bu doon seet si beneen waay ci biir kër gi, bu luwee ci biir kër gi, moo ñëw gisu waa ji. Affaire bi jaaxal ko, femme bi di jooy, ñëw jël ki peere ko, yóbbu ko hôpital. Ñoom biñ ma wooyee expliqué ma affaire yi, ma jël numéro cadre banque boobu. Nga xam ni jarbaatu ki feebar la, ki feebar mi nga am 40 ans. Mën nga am jarbaat wala nijaay yoo xam ne car xale lay doon quoi. Moom moo ko indaale, jëlee ko dëkk ba ci village yi nekk boori Kaolack, indi ko Ndakaaru gi. Mais dugalu ko ci 4x4 am. Feebar boo xam tumeur boo xam ne mënoo toog. Ñu dugal la ci Njaga Njaay, nga ñëw débrouiller ba foofu, ñu lay fanaan loo ci mbaaru xar ba benn ndoxandéem ñëw jël la yóbbu la hôpital di la faj. Cheikh Ndiaye nga ci hôpital, jàppale nañ ko ba opéré ko ba pare. Mais li ci garaaw, bi ma wooyee banquier boobu, xaw ma cadre banque boobu, woo ko ni ko sa jar sa ndijaay di nekk banque bi nekk hôpital feebar, sa yaay demul seeti ko, yéen seen waa kër kenn demul seeti ko, te yéen rek ba ay jàmbur jël ko yóbbu ko hôpital, doo fa dem. Mun ma grand kooku xam nga man aw ma jot, maa ngi ci àll bi damay liggéey, et puis sax bu ma wooti di ma waxu ay waxu Cheikh Ndiaye yooyu. Ma tontu ko message ni ko àdduna du nii te àdduna dafa gudd tànk. Yaa ngi liggéey, mi ngi dox, Cheikh Ndiaye nga ci hôpital ba feebar, te li nga def non assistance à une personne en danger la, te sa mbokk la. Li nga def délit la, te xam nga li ko dal. Ci yàlla moyen nga taxaw assister ko, assister woo ko siis bu deewee. Maa ngi koy suivre, dinaa ñëw ni la yaa ko rey.
Dañ ko topp altine incha allah. Soxna Ami, nuyu naa la.
Fay naa la, Boubacar.
Yaa ngi ñëw léegi léegi, mais laata loolu ñu jàll ci jalgati xibaar.